Bismillah. Faslun li ab dog la fil masxi ci masa alal xufayni ci kaw ñaari sang ya. Ñaari sang ñaari dàll la rek yoo xam ne dafa xaw niroog ay bot, ñu di ko sol ci tànk. Mi ngi woon ci buntu laab, jàngale woon na laabug ndox lu mel ne jàpp ak sangu farata, jàngale laabug suuf mi nga xam ne mooy remplacer laabug ndox muy tiim. Bi mu ci noppee nag ci dog bee ñu weesu ak bii ñuy bëgg a dugg, daa mel ne da ciy jàngale ay béréb yoo xam ne raxas moo ca waroon, waaye bu sa loxo tooyee nga masaa nga raay noonu ci kaw béréb yooyu rek, raay googu dina mën a remplacer raxas gi woon a raxas béréb boobee. Muy lu mel ne ku yore ay gaañu gaañu buy jàpp wala muy sangu, bu ci egsee dina mën a raay ci kaw noonu. Ak kii muy bëgg a wax muy koo xam daa sol ay dàll ci tànkam te dàll yi charte yi ci war a daje daje ci, kooku it bu tojlee ba war a jàpp ne lii moom dugg ci sangu farata, bu tojlee ba war a jàpp su boobaa dina mën bu jàppee ba egsi ca tànk ya mu bañ a summi dàll ya di raxas tànk ya, waaye mu raay noonu ci kaw dàll ya rek mu remplacer raxas gañ wala raxas tànk ya. Almasu alal xuffayni nag ruxsa la, maanaam jàppandi yi lislaam tëralal jullit bi di ko jëlee ci lu jafe indi ko ci lu yomb ci la bokk. Waaw, ndax xam nga ne saa yooy jàpp summi say dàll raxas tànk ya, saa yooy jàpp ba egsi ci tànk ya raay ci kaw dàll ya noonu moo ko gën a yomb. Moom nag nee ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko. Buñ demee ci al-Buxaari yi ci xadis boo xam ne al-Mughiratu bnu Shu'ba moo ko nettali ne doon na defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndox di ko sottil muy jàpp, bi mu egsee ci ay tànkam summiwut sang ya, waaye daa raay noonu rek ci kaw sang ya. Moom nag waxagut atte bi, waaye daa tàmbali di wax sart yi nga xam ne mooy daje ba masaa gi mën a am. Mu ne lil masxi ñeel na masaa alayhi ci kawam moom sang wi samaani shurut juróom-ñetti sart. Nee na balaa nit ki mën a jëfandikoo ruxsa boobu nag di mën a masaa ci kaw ay dàllam noonu mu remplacer raxas gi, day fekk juróom-ñetti sart yi daje. Juróom-ñetti sart la wax, waaye gaa yi ne nañ ko sart yi ëpp na juróom-ñett, mat na 11. Incha allah dinañ ko faram-fàcce. Am na ci sart yoo xam ne ci jëmmi dàll wi lay jëm, am ci sart yoo xam ne ci jëmmi kiy sol dàll wi lay jëm. Al awalu aji njëkk ji an yakuna moo de mu nekk jël dan di aw der, falaayam sox du mën a masaa ala xayrihi ci lu dul moom aw der. Kal xiraxi lu mel ne ki sor ya, sor mooy ay sagar rek, wa naxwiha ak yu mel ne ñoom isaa suniat ndem liggéeyees na leen ala hayhatil xufi ci melaw bodo wala ci melaw sang wa. Daa wax ne sart bu njëkk bi mooy balaa ngay mën a masaa ci kaw dàll woowu day fekk dàll wi ñu liggéey ko ci der, waaye su fekkoon dañ ko liggéey ci beneen matière bu bokkut ak der, lu mel ne tissu wala lu mel ne ay sagar ci lañ ko defar, ñu defar ci loo xam ne rek mën nañ cee def ab tànk ba mën a nekk aw daal, ba mën a taxaw taxaw ay daal. Su boobaa loolu it booy jàpp bay sa doo mën a masaa ci kawam, lu mel ne kawas yi ñu xam rek. Ilal jawaraba ndare kawas wa, woo moom jawarab nag maa mooy loo xam ne kaana nekk na ala shaklil xufi ci melaw bot wa, minal kataani ci wateen wa naxwi ak lu mel ne moom, min fawqihi te nekk na ci ak kawam, wa min taxtihi ak ci ak suufam jildun der maxruusun bari bu ñaw. Mu ne nag ba mu des li ñuy wax jawarab. Jawarab dañ koy firee kawas, waaye jubluwuñ ci kawas dëgg-dëgg. Jawarab nee na mooy loo xam ne day yor forme bot, maanaam forme yu botu yor lay yor, dinañ ci mën a dugal tànk sol ko, waaye kaw gi ak suuf gi lépp der lay doon te dañ koy ñaw, waaye pegg yi nag mooy doon wëtteen. Loolu lu mel noonu moom la ñuy wooyee jawarab. Su boobaa danañ mën a masaa ci kawam, ndax comme kaw gi ak suuf gi lépp der la te ñaw nañ ko, pegg yi am wëtteen rek du tee ñu mën a masaa ci kawam. Asaani ñaareel ba an yekkoona mooy mu nekk moom der wa taaxiran di aji laab, falaa yam sox du mën a masaa ala najisi ci aji sobewu, ka jildil xinsiir lu mel ni ki deru mbaam xuux, wa jildil maakul ak deru lu ñuy lekk, xayril musakka lu dul lu ñu rendi, wal musakka ak lu ñu rendi, xayril maakul lu dul lu ñuy lekk, wa in dubixa ak donte sebeñees na ko. Nee na ñaareelu sart bi mooy der woowu ñu liggéeyee dàll wi day nekk der boo xam ne laab na ci lislaam, dégg nga, wala boog muy der woo xam ne lislaam jéggale na ko, maanaam sobe la waaye jéggale nañu jëfandikoo ko. Der wu mel noonu, dégg nga, ci la ñuy defar dàll wi ñu soog a mën a masaa ci kawam, dégg nga. Waaye lu mel ne derub mbaam xuux nga xam ne moom daa sobewu, wala derub loo xam ne dañ koy lekk sax lu mel ne bëy wala xar wala nag, waaye daa médd kenn rendiwu ko, kooku it der bi kenn du ko jëfandikoo, ndax der boobu lislaam daa jàpp ne ci medd la jóge, sobe la. Wala derub loo xam ne sax nekkul lu ñuy lekk waaye dañ koo rendi, lu mel ne aw fas wala mbaam wala yooyu nga xam ne kenn du ko lekk, buñ ko rendi woon rendi gi du ci am njariñ, du tax ñu mën koo lekk, rawatina nag bu meddoon, dégg nga. Su boobaa der yi mu tudd fii moom ay der la yoo xam ne lislaam da koo jàppe sobe. Waaye mel ne der bi ñuy wax kaymaxt nga xam ne deru mbaam lay doon, waaye nag dañ ci daan saxaaba yi dañ ci daan liggéey ay mbari jaas yi te daanañ gàddu seen jaas yooyu di ko julliwaale, tax imaam Malik moom tere na ko waaye araamalu ko, dégg nga.
Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne comme boole wuñ ko ci der yu sobewu yi wala def nañ ci tawaquf bokk, su boobaa buñ ci defaroon ay sang danañ mën a masaa ci kaw sang yooyu, dégg nga. Der yi nag, dégg nga li mu wax ne donte sebeñees na ko sax, sebeñ mooy rek karaw googu di nekk ci kaw der bi, ñu wut neneb ak yu mel noonu di ko ci bomb ak i produit ba mu deñ, bañ mën a jël der bi nag doog ci mën a defar ay dàll ak yu demee noonu. Mu ne nag der yi mu tudd nga xam ne laabuñu, donte dañ leen a sebeñ it, buñ ci defalee ay dàll du tax kenn mën a masaa ci kawam ndax laabu. Asaalisu ñetteel ba an yekkoona mooy mu nekk maxruusan di lu ñëw, faraayam sox du mën a masaa alayhi ci kawam isaa kaana bu nekkoon marbuutan di lu ñu takk wala nga ne di lu ñu yeew aw naxwahu wala lu mel ne moom. Nee na ba tey bokk na charte yi dàll yu war a amee mooy daa war a nekk luñ ñëw. Dàll wi warata nekk luñ kol wala luñ daaj ay pont wala loo xam ne dañ koo takk ci ay buum mbaa mu doon luñ wutal ay bouton mbaa yooyu, déedéet. Su boobaa kenn du mën a masaa ci kawam ndax daa bokk ci charte yi ñu ñëw ko te kenn ñëw ko. Araabi xoon ñeenteel ba an yekkoona mooy mu nekk moom de moom dàll wi saatiran di aji muur li ma xallil fardi ñeel béréb bu farata ba, laa waxuñu maa loo xam ne ni naqasa yees na ko, falaa yesuhu du wér almasu masa alayhi ci kawam. Wakasaa niki nii in kaana bu nekkee fii ci moom dàll wi xarxun ab xar-xar kabirun buy aji rëy xadru sulusul xadam lu tolloog sulusum dëggu la. Nee na sartum ñeenteel bi mooy bot wi daa war a mën a muur béréb bi nga xam ne boo doon jàpp moom lañ la digal nga raxas ko, muy tànk yi ba ci doojoor yi ba muuraare ñaari doojoor yi, dégg nga, ndax ñaari doojoor yi daa war a dugg ci raxas gi, dégg nga. Su fekkoon ne dàll wi daa yées loolu, daa mel ne marakis rek wala marocain nga xam ne moom du mën a muur doojoor yi, su boobaa kenn du mën a masaa ci kawam. Niki noonu it su fekkee ne xar-xar bu rëy da caa am, nga xam ne boo xaajee ndëggu li ñetti xaaj, benn xaaj bi tolloo na xar-xar bi wala mu ëpp ko rek, su boobaa dañuy jàpp ne muuratul béréb bu farata bi, su boobaa kon kenn dootu mën a masaa ci kawam. Loolu nag wuute naag mu am ay bën bën yu ndaw rek, bën bën yu ndaw yoo xam ne boo ko bëggoon a raxas ci kaw noonu ak ndox du mën a jàppandi. Bën bën yu mel ne moom dañ ko jéggale nga mën a masaa ci kaw, waaye bën bën bi saa yu rëyee bañ mën koo raxas rek, donte matut sulusu ndëgu bee mu waxit, su boobaa dootuñ mën a masaa ci kaw ba doo ndax muuratul bérébu farata ba. Alxaamisu juróomeel ba an yumkina mooy mu jàppandi tataabuxul machi toftale dox ga fii ci moom bot wa wala ci moom daal wa falwaasiyon aji yaatu ji àll si aji yaatu ja nga xam ne laa yumkinu du jàppandi ayu taabian mu toftale almachi dox ga fii ci moom laa yam soo du mën a masaa xale yi ci kawam. Juróomeelu sart bi mooy bot wi daa war a yem ci tànkum nit ki, warata doon bot wu xat lool wala mu yaatu lool ba nga xam ne bu nit ki dox mu ciy feeñ. Su xatee lool wala mu yaatu lool rek dootuñ mën a masaa ci kawam, ndax dañoo boole ci sart yi tànk bi muy ndëggu li daa war a sax ci biir bot wi, dégg nga. Te lii mu wax ni moom bu amee ndëggu li saxut ci biir bot wi. Mu ne asaadisu juróom-benneel ba an yalbasahu mooy mu sol ko moom bot wa xalaa tahaaratin ci kaw ak laab, falaayam soxo du mën a masaa ale yi ci kawam isaala bi soxo bu ko soloon waxoo te moom muxlisun aji toj la la. Nee na sartu juróom-benneel bi mooy ki koy sol moom bi mu koy sol daa war a nekk ci laab, daa war a jàpp ba eggal wala mu sangu ba eggal door koo sol, nga xam ne bu toj la waatee nag bu jàppoo ba egsi ci tànk yi du summi dàll yi, day raay noonu ci kaw rek. Waaye su fekkoon bi mu koy sol daa fekk mu tojle, daa génn ci wanag wi ci misaal, tuur ndox ba noppi rek sol ko, kon su boobaa bu demee bay jàppit faaw mu summi ko, dégg nga, ndax bi mu koy sol solu ko ci laab. Wa yustaratu dees na charte fi haadihi tahaarati ci gila laab an takuna mu nekk maa yeten di ko jug ndox, falaw tayam ma donte tiimoon na su ma la bisoo topp mu sol ko lam yam sax du mën a masa alayhi ci kawam. Gis nga charte bi moom dane charte nañ ci laab gi ñu wax ni ba daaneel laab gi nekk laabug ndox te bañ a nekk laabug suuf. Ku tiimoon ba eggal daa di sol dàll yi, kooku sol na ko ci laab, waaye laab gi mu ko solee du laabug ndox, xam nga ne moo tax su boobaa bu tojlee du mën a masaa ci kawam. Charte bii nag moom da koo dugal ci biir charte laab bi, waaye borom xam-xam yi ci des ñoom dañ koy génne ber ko mu nekk beneen sart. Wa an takoona ak mu nekk moom laab ga kaamilatan di aji mat. Falaw xasala bu raxasoon ihda rijlayhi benn ci ñaari tànkam yow add xalaxaa te mu dugal ko moom tànk ba fil xufi ca biir bot wa wala ci biir dàll wa xabla xaslil uxra ci njëkk muy raxas beneen tànk ba wa naxwu saalik ak yu mel ne ak lu mel ne loolu laayam sax du mën a masa xale yi ci kawam. Nee na laab gi dañu cee sart mu nekk laab gu mat sëkk, laab goo xam ne egg na, nga xam nit ki jàpp na ba eggal door a sol bot yi. Waaye comme lii mu wax, su fekkoon daa raxas benn tànk bi daal di sol wenn bot wi, door raxas beneen bi door cee sol weneen bot wi, kon su boobaa du mën a masaa ci kawam, ndax wenn bot wu njëkk bi bi mu koy sol fekk na njàpp mi eggagut, dégg nga. Wala boog moom mu jatt am njàppam, lu mel ne bi mu raxasee, bi mu galax ni ko sarax ni ko ba raxas kanam gi rek daa njëkkee tànk yi daal di sol bot yi door a continuer njàpp mi, kon su boobaa it noonu ba tey, ndax bi muy sol daal yi bu boobaa laab gi matagut. Ñaari sart yi nag moom da koo dugal ci biir taxaara bi, waaye gaa yi ci des ñoom dañ koy ber génne ko, nga xam ne boo ko boolee juróom-ñett yi mu day nekk 10, mu des beneen boo xam ne incha allah danañ ko wax.
Asaabiu juróom-ñaareel ba, an laa ko ne mooy mu bañ a nekk ancien di aji mooy bilub si ci ak solam moom bot wi, kal muhrim lu mel ne aji armal, xayril mutarri ku dul ku ñu loru lool li lub si jëm ci ak solam, aw wala muy aji mooy bi safari ci ab tukkeem, kal xaq lu mel ne aji dog ñaari waajuram, wala abix ak jaam buy aji daw ab sangam, falaa yam sox du masa waaxidun kenn min huma ci ñoom ñaar ñi. Nee na juróom-ñaareelu sart bi mooy sol gi ngay sol bot wi bu mu nekk sol goo xam ne lislaam dala ko aaye woon, da ngaa mooy ndigal sol ko. Loolu nag joxe na ci misaal, mooy la mel ne ku armal nekk ci aj wala umra, kooku dañ koo tere woon, dañ ko waxoon mu sol ay carax, carax yoo xam ne kaw tànk bi nii day feeñ. Su amul carax yooyu, waxoon nañ ko bu amee ay dàll mën na koo dagg ba doojoor yi di feeñ mu sol ko. Loolu lañ ko digaloon. Léegi nag moom bu jëlee bot yu mel nii sol ko, nga xam ne muuraale na doojoor ya, kon su boobaa xam nga ne mooy na ndigal lañ ko digaloon. Bu boobaa nag du mën a masaa ci kaw bot yi bu tojlee. Wala koo xam ne day mooy ci tukki ba mu nekk, lu mel ne ko dëngoog ay waajuram di dem, wala jaam buy ab sangam, wala koo xam ne daa tukki di jaay yamba, wala mu tukki di jaay sàngara, wala boog mu tukki di jël yëfi jàmbur, wala yu demee noonu, nga xam tukki ba tukki mooy la. Moom borom téere bi daa wax ne kooku du mën a masaa. Mook Cheikh Khalil ñoo bokkule loolu, ñoo ko waxandoo. Waaye li gën a wér mooy kuy tukki moom, li gën a wér mooy ruxsa yi, maanaam jàppane yi lislaam di def ñaari xaaj la. Dafa am jàppane yoo xam ne rek may na la ko boo tukkee ak boo tukkiwut, am yoo xam ne boo tukkee rek la la koy may. Yi nga xam ne moom la la may boo tukkee ak boo tukkiwut, comme sol daal wii ak lu mel ne tiim, yooyu moom doonte da ngaa nekk ci ak mooy sax di nga ko mën a jëfandikoo. Dégg nga, loolu mooy li gën a wér. Dégg nga, waaye li nga xam ne nag dala ko may tënk ko ci ab tukki, lu mel ne dog koor, dégg nga, ak lu mel ne wàññi julli, kooku moom tukki ba saa yu nekkee tukki mooy rek dootuñu la ko may. Dégg nga, waaye daa mel ne nag moom borom téere bi mu doxut ci loolu, moo ko Seex Xalil ñooy am dañoo jàpp ne rek kuy tukki tukki mooy du mën a sol daal yi, waaye loolu bul ko jàpp, daif la, wérut. Asaamina juróom-ñetteel ba, an laa ko ne mooy mu bañ a nekk moom waa ji mutarafihan di aji xeewu. Xeewu mooy bànneexu rek wala noos bilub sii ci ak colam moom bot wi. Fa man koo xam ne la bi soxoo soloon na ko li naw min ngir nelaw aw nax wi wala lu mel ne moom, laa yam soxo du mën a masaale ci kawam. Juróom-ñetteelu sart bi mooy sol gi nga sol bot wi na nekk sol goo xam ne da nga koo sol ngir rayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog daa tàng lool wala mu sedd lool nga sol ko, wala boog yu demee noonu, fi nga nekk daa bari jaan wala ay jiit nga sol ko ngir bañ ñu matt la, loolu moom baax na. Waaye nag sol ko nii rek ngir jàpp ne summi say daal di raxas saa yu ne daal, loolu daal dafa metti, kon naa sol bojj rek saa yu may jàpp raay ci kaw. Dégg nga, loolu dafa mel ne kon yow da ngay bànneexoo sol gi, dégg nga, wala boog nga bëgg koo sol rek ngir nit ñi buñ la gisee di la yéeme yu demee noonu. Loolu moom koo xam ne ci anam yooyu la ko solee nga xam ne du mën a masaa ci kawam. Sart yi juróom-ñett yooyu la lim, nga xam ne moom laab gi nekk laabu ndox ak laab gi nekk laab gu mat sëkk boolewu ko ci sart yi. Boo ko ci boole nag 10 lay doon. Nga teg ci bi ngay raay bot wi day fekk sa digganteeg bot wi dara doxu fi, waaye su fekkoon ne ban daa nekk ci kaw bot wi ci misaal wala ci suuf, faaw nga dindi ko doog a mën a raay ci kaw bot wi. Dégg nga, wala boog nga soloon aw kawas ci kaw bot wi, bi nga solee bot wi wala nga solaat aw kawas ci kawam, su boobaa sa digganteeg bot wi am na lu fi dox, moo tax su boobaa doo mën a raay ci kaw, doo mën a masaa ci kaw bot wi. Loolu ci sart yi la bokk, moom mi indiwu ko. Bari na borom téere Maliki yoo xam ne indiwuñ sart boobu, waaye loolu ci sart yi la bokk. Nga xam ne kon boo seetee sart yi yii ñoo jëm ci bot wi, mooy bot wi na nekk der, na nekk der bu laab, na nekk der bu ñëw, na nekk bot wi na mën a sàng bérébu farata bi, te it na nga ko mën a sol, na nga ko mën a sol di dox di dem te du summiku. Dégg nga, wala boog waaw, yooyu mooy sart yi. Bu ko defee bu yi jëm si ci ki koy sol nag, mooy na ko sol ci laab, dégg nga, laab na laab gi nekk laabu ndox, te it na laab gi mat sëkk, te bu mu moy ci sol gi mu koy sol, te it bu mu xeewu ci sol gi mu koy sol, te it bu mu am xaayil ci bu mu am xaayil ci digganteem bot wi ak moom. Am na ñoo xam wala boog nga ne na bot wi yam ci moom, na bot wi yam ci moom nga li mu waxoon ci sarti kii la bokk. Bu ko defee xaayil ji mooy bokk ci sarti bot wa, nga xam ne juróom mooy nekk ci bot wi, juróom benn nekk ci kii sol bot wi, muy 11. Tanbihun lii ak yeete la. Isajtama am dem daje ne hadihi shurut yi la chart, jaasa dagan na almasu masaaga, wala yatawaqatu te du daytalu, mooy du tënku rek bi waxtin ci waxtu. Nee na bu fekkee chart yi ñu la wax daje na, gis nga atte baa ngi noonu, kon boobaa dagan na, dagan na, atte bi dagan la, dagan na boo jàppee ba egsi ci tànk ya nga bañ a summi daal yetta raay ci kaw noonu. Dégg nga, waaye bu sart yi dajewul rek du dagan nag moom. Dégg nga, te nee na masaa gi boo xasee du sol dàll yi bay def noonu, boo tojlee rek booy jàpp raay, boo tojlee rek booy jàpp raay, nee na loolu tënkootu ci waxtu.
Dégg nga, fii ak lee ñuy bëgg a wax amul rek mën ngay tënku ci masaa gi. Lii ñu bëgg a wax ci kanam fii ak amul rek mën ngay masaa ci kaw. Loolu mazhab Maalik la, waaye bu dee mazhab bi ci des ñoom dañ koy tënk ci bu dee ku tukki wut bëccëg ak guddi la ko mën a sol, du ko romb. Bu dee kuy tukki mën na koo sol 3 fan, du ko romb. Waaye bu dee yoonu Maalik moom tënkuñ ko ci waxtu. Wala yalzamuhu du ko war moom waa ji nasxoo ak summeem moom bot wa illa an taxsula ndare bu dafa am lu ñeel ko janaabatun janaaba, aw yaxsul wala mu am fii ci moom xarxoon ab xar-xar kabirum bu rëy, aw yansia wala mu summiku wala mu nocciku xadamuhu ndëggoom la, aw ak saraxa wala la ëpp ca ndëggoom la, ilaa saaxi fii jëm ci yeelu botam wa. Moom daa wax ne ñett yi rek mooy tax waa ji summi bot wi. Dégg nga, mooy mu yore janaaba, kon daa war a sangu farata, faaw mu summiku, wala boog mu am xar-xar bu rëy rëy bu nekk ci bot wi boo xam ne tolloon na ak sulusu ndëggu li, kon faaw mu dindi ko ñëwaat ko. Te it maanaam comme léegi muuratul bérébu farata bi baaxatul, wala boog bot wi mu dox ci ba bot wi summiku, tànk bi summiku ci biir bot wi, wala boog li ëpp ci tànk bi summiku jëm ci yeelu bot wi. Kon su boobaa it masaa gi kon su boobaa it faaw mu summiku, dégg nga, masaa gi day yàqu. Dégg nga, kii nga xam ne daal wi daa summiku ci moom nag, wala kee amub xar-xar, bu fekkee mën naa gaaw ñëw xar-xar bi wala mu gaaw dugalaat tànk bi, te balaa looloo am mu raxas tànk bi, mu raxas ñaari tànk yépp daal di gaaw solaat ko, kon bu baa njàpp moom amee woon moom yàquwut. Waaye jàppal ne bu summi woon dàll yi tey nii rek juum summi ko, kon su boobaa bu njàpp moom amoon yàqu na, bu gaawul raxasaat daal tànk yi rek njàpp ma day yàqu. Kon dàll yi raay gi nga raayoon ci kawam moo remplacé raxas gi. Loolu moo tax daa xaw a niroog bandaas ba ma waxoon fële, bandaas bi ñu tafoon ci góom bi moom itam daa remplacé woon raxas gi ñu waroon raxas béréb boobee. Moo tax su waddoon da ngay gaaw defaat ko ci te gaaw raayaat ko, boo ko defut njàpp mi lépp ay yàqu. Loolu moo amaat fii ci dàll yi. Dàll yi bu summi ko woon wala nga summi ko nii ci njuumte, boo gaawut solaat ko rek, boo te it bala nga ko solaat da ngay raxasaat béréb boobu, da ngay gaaw raxas ñaari tànk yi gaaw solaat ko, dégg nga, balaa yàgg. Bu fekkee ne ku ci lot la wala koo xam ne da cee lot wala koo xam ne da koo fàtte woon, moom lu mu yàgg yàgg dinañ ko mën a kiyaat, nañ ko waxoon ci muwaalaat ca njàpp rek, dégg nga. Su fekkee ne nag koo xam ne moo ko tay la moom, bu gaawut raxas tànk yi dugalaat ko ci rek njàpp ma lépp ay yàqu, dégg nga. Nga xam ne su boobaa bu solaatoon daal yi du tax mu mën caa masaa, dégg nga. Léegi nag nan la ñuy masaayee ci kaw bot wi? Mu ne wasifatul mas melaw masaa wa al mustahabatu wa di wuñ sopp, an yadaxa moo di mu teg asaabi'a yadihi baaraami loxoom ba alyum naa bay ndeyjoor xala atrafi asaabi rijlihi ci cati baaraami tànkam ba, min zahiri qadamihi ci bitub ndëggoom ba alyum naa bay ndeyjoor. Maanaam sa baaraami loxo yi ndeyjoor yi moom ngay teg ci kaw lii ñuul ci sa tànk, mooy ci sa kaw tànk bi fi tolloog baaraam yi, foofu nga koy teg, dégg nga. Waaye daa tamuy teg yedduhoo loxoom ba al yusra bay càmmoñ min taxti atrafi asaabi'i ci ron cati ay baaraamam, min batini xuffihi ci biir botam wa. Nee na sa baaraami loxob càmmoñ bi nag nga ron ko ci suuf, ci suufu bot wi, ci mooy ci ron baaraam yi, foofu nga koy ron. Nga xam ne kon loxo ndeyjoor bi mooy féete kaw, loxo càmmoñ bi féete suuf. Wa yumirruhuma te mu leen di rombale ñoom ñaar, wa yumirrahuma te mu leen di rombale ñoom ñaar ilal ka'bayni ba ca ñaari doojoor bu ko defee nag noonu na ngay pousser ñaari loxo yi yóbbu leen ñu dem a dem ba egg ca ñaari doojoor ya. Loolu mooy raay gi. Raay gi benn yoon noonu rek nga koy def, bàyyi, jërul ngay topp di raay ak raayaat, ndax raay moom buñ la ko defloo rek, masa buñ la ko defloo rek, loolu ak woyofal la, jërul nga koy diisal. Wa yafaalu dana def nag bil yusra ci tànkub càmmoñ ba kasaalika niki noonee ala ahadil xawle ci kaw benn ca ñaari wax ya. Mu ne tànku càmmoñ bi bu koy masaa nii lay def ba tey, loxo ndeyjoor bi lay féetale kaw, jël loxo càmmoñ bi féetale suuf, daal di leen di rombale ñu yéeg ba egsi ci kaw doojoor bi. Lii nee na benn wax la ci ñaari wax. Am na ñoo xam ne dañ ne déedéet, buñ egsee ci tànku càmmoñ bi, loxo càmmoñ bi mooy féete kaw, loxo ndeyjoor bi féete suuf, nga xëcc mu dem, ndax loolu mooy gën a jàpp ni ñaari wax yëpp am na ci masab bi. Wax jii mu wax nii safaanoo naa ak li borom risaala wax. Borom risaala ak ku mel ne Ibnu Majishun, ñoom dañoo wax ne loxo càmmoñ bi mooy féete suuf ci tànku càmmoñ bi. Moom mii nag dane loxo ndeyjoor bi mooy féete kaw ci ñaari tànk yépp, dégg nga. Waxam jooju ku ñu wax Ibnu Shablun, dégg nga, moom itam fekk si na ko ci ak sëriñ su bari nag ci biir masab bi, ndax ñoom dañoo jàpp ne loxo ndeyjoor moo gën a tedd, kon moo war a féete kaw ci ñaari wet yépp. Bu dee Ibnu Majishun ak ku mel ne borom risaala Abu Zaydin ak ñu demee ne ñoom dañoo jàpp ne loxo càmmoñ moo war a féete kaw, ndax ci nga koy gën a jekkoo, ñoom loolu lañ jàpp rek. Ba tey am na ñoo xam ne it masaa gi duñ ko tàmbalee ci baaraam yi yéegal ko mu yéeg ci doojoor yi, waaye dañ koy tàmbalee ci doojoor yi puus mu wàcc ba ca baaraam ya, ngir bu amoon lu taq ci bot bi wala lu nekk ci suuf mu ñu mën a dañaale. Waaw, nga bàyyi xel ne bot wi Saa yoo xam ne daa am xaayil, ni ma ko waxee woon, lu dox diggante bot wi ak sa loxo bi, lu mel ne ban bu ci taq wala boog ay dem àlli daaba yu taq wala yooyu, faaw nga dindi ko ba mu set rek, dégg nga, nga door a mën a masaa ci kaw. Dégg nga, loolu borom risaala wax na ko, incha Allah buñ ci eggee xam naa dina gën a leer. Kon daal nga jàpp ne bot yi boo ko xasee sol tënkuwut ci waxtu woo koy dindeeti. Sopp nañ nag ajuma ji jot booy sangu ngir julli ji ajuma nga summi ko, dégg nga, loolu moom sopp nañ ko ci mazhab Malik. Waaye boo ko xasee sol ñoom tënkatuñ la ci waxtu. Bu dee mazhab yi des nag dañ lay tënk ci waxtu woo xam ne buñ ci eggee faaw nga summi ko. Malik nag moom li mu lay wax mooy fii ak bot wi summi woo ko, su fii ak amoo janaaba wala ab xar-xar bu lay am ci wala bot wi summikul boppam rek, su boobaa masaa gi yàqoogut, man ngay continuer di masaa ci kaw. Waaye wax naa la ko léegi, su dee bot wi daa summiku, bu boobaa da ngay gaaw raxasaat tànk yi, gaaw dugalaat ko ci bot yi, su ko defee doo ñàkk njàpp ma. Bu masaa jotee di nga mën a masaa ci kaw. Waaye soo ko defut ba mu yàgg njàpp ma lépp ay yàqu, dégg nga, faaw da ngay bàyyi ba jàpp bay jàppaat jàpp ba eggal door a mën a raayaat ci kaw bot yi, dégg nga, door a mën a raayaat ci kaw bot yi. Boo amee janaaba faaw nga summi ko sangu ci farata. Waaw, waaye nag ni ma ko waxee léegi, sopp nañ ajuma bu jot nga summi ko ngir nga mën a sangu ngir julli ci ajuma. Ne sangu ne boo ko defutoon it bàkkaar du ci am, ndax ku sangu ji bi muy julli ci ajuma it daa bàyyi rek sunna mu akkada, waaye loolu bàkkaar du ci war. Kon xam naa mën nañoo taxaw foofu bañ jël si. Dañoo waxoon ne charte yi nga xam ne mooy daje ci mbir mi ba masaa gi mën a dagan 11 charte la. Juróomi charte yi daa jëm si ci jëmm ji, mooy jëmm ji na laab, na laabe am ndox, na laab gi mat sëkk, bum ko sol di ko bànneexoo te bu moy ci sol gi. Juróomi sart yooyu moom lañ sartal aji masaa ji. Bu dee jëmmi bot wi nag laaj na juróom benni sart moom, mooy na nekk der, te der bi na laab, te na doon lu ñaw, te na muur bérébu farata bi. Boole ci it na ko nit ki sol ba noppi di mën a dox, dégg nga, na yem ci tànkub nit ki. Te it bu mu am xaayil, bu mu am lu dox diggante loxo bi koy masaa ak bot wi, bu am la dara lu fi dox. Juróom benn charte yooyu moo war a daje ci bot wi, dégg nga, loolu ñu bàyyi ko xel. Ba tey it ñu leeral ne melo yi ñuy jàngale ne ci la ñuy masaaye bot wi al mustahab rek la, ni ko borom téere bu waxee. Melo wi dañ ko sopp rek, ne yow bu fekkoon mënoo ko waaye fexe nga ba masaa fépp ba mu daj rek, comme nañ ko waxee woon ci tiimit, du tee masaa gi dina baax. Loolu ay leeral la yuñ mën dabaatal rek. Jërëjëf.